Serigne Mboup ak waa Pastef yi, mu mel ni que jaaratuñu taal de. Démb ku mel ni Fadilou Keita sax bind na di ci àddu. Jeunesse patriote yi démb def nañu benn point de presse di wax. Tey sax am na journal bu titre ne daal boo moytuwul diggante Ousmane Sonko kii di Serigne Mboup daal mbir mi dina dagg.
Ah, dagg moom day am. Waaw, Mbuub kat dane maa waxoon waxeet.
Ah, peut-être que kii moo neex rek, xam nga affaire jiite moom daaw.
Ah.
Kilifteef daa neex de.
Am Mbuub nag réussir na, ñun ñëpp yóbbaale ñu. Le préfet bi mu ne ko quitté jël fii.
C'est vrai, ah.
Serigne Mboup nag dafa nekk di victimiser wu bu garaaw.
Ah.
Mu dugal ma ci ba dugal ci keneen ak keneen ak keneen. Mooy benn Serigne Mboup boo xam ne moom ak le préfet, naam la mu bëggoon am na ko ci préfet bi, mu nekk victime bi. Parce que ñeneen ñi doon def jamono googu lañ doon def noonu, Serigne bëggul woon li ni mel. Serigne daal dafa bëgg nekk Kaolack amul kujje. Ak lu mu am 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 base ak lu mu mënti toll, waa Pastef nañu def leen seen xel, nañu nangu ji mairie Kaolack, nangu ji yeneen mairie bu ñu bëggee doxal. Mboup aussi foog na ne fi ñu toll nii ku jug rek teg sa tànk Kaolack, foog na ne place am nga bëgg a jël. Moo tax fii ba élection yi ñëw, Mboup fa mu nekk victime. Mais wax ji Serigne Mboup moo taxaw ne benn mandat lay def. Léegi yow lii mbirum même bu conflit amee ak lu mënti xew, lii Birame Souleye Diop dem en tant que maire ville da nga war a dem. Loolu argument bi nga joxe argument bu ndaw la. Léegi nag xëccoo mooy am, wax ji yëpp xëccoo mooy am.
Xëccoo.
Xëccoo day am. Sëriñ bu bëgg na tee Kaolack, Fadilou ak waa Pastef bëgg nañ tee Kaolack. Léegi Mbuub moom foo mu nekk victime.
Fu mën ci génn.
Waaw. Te ñee it duñ ko ko may. Ah déet, ñee Kaolack lan ñee bu ñu jëlu jiwul Kaolack ñàkk fayda. Da nga am programme huit pôles. Ni nga téewee Ndakaaru noonu ngay téewee Kaolack, tey Saint-Louis, tey Ziguinchor, tey Diourbel ak feneen ak feneen. Man kay mairie bu ñu nangul jël, bu ñu jéemul jël fi ñu toll ni ma xam ne ñëpp parewuñu pour politique. Mooy na nekk Serigne Mboup, na nekk lépp. Xam nga ne yi fi nawetaan la. Politique yi fi nawetaan la. Mais am na si yoo xam ne gox goxaan yoo xam ne Ousmane moo fay battre campagne.
Mu fay demal boppam.
Moo fay demal boppam. Pastef dafa war a dund. Pour Pastef dund foog mu jël maire yi. Yenn alliés yi fi ñu toll nii jeux yi ñuy joué nii yëpp parce que xam nañ ne maire bi lay ñàkk. Mbuub daa bëgg a téye mairem, ñee ne ko maire bi la ñu bëgg. Léegi Mbuub dina def le tout pour jéem a nekk victime. Fi ñu toll nii bu nit ñëwee maire Kaolack sax jaar fee mu ne ko déedéet, bi ngay dugg Kaolack dama maa waroon nuyu, la fekk nuyoo ma damay boycotté.
Oui, mais Falilou est-ce que waroon na gën a tey? Falilou foogaloon ne waroon na gën a mun a tey.
Est-ce que waneegum na ambition dëgg-dëgg?
Ah, fi mu jëm nii de dafa mel ni.
Serigne Mboup moom na xam leen.
Waaw.
Kaolack. Moom la peut-être am na base, am na lu mu fa xam ak nangam. Fadilou peut-être xam bi demeewul noonu ak yooyu, mais nekkatul diggante Fadilou ak Mboup, diggante ak benn waay la.
Muy kan?
Sonko. Mooy joxe. Te Kaolack day bokk ci dëkk yi muy joxe. Te bu koy jox da koy jox ku fidèle. Parce que Kaolack dañuy bokk ak moom vision. Kaolack la fa ne salte tilim dara dox fa. Kaolack am si les huit pôles. Kaolack dina xoolee di naka waa Kaolack nangu.
Cœur de ville.
Moo tax yenn ay influenceurs, ñenn ñi nga xam ne ñoo jege Pastef ñoo war a muus nag.
Entre nit ki leen di jël couverture ak mairie bi ngeen soxla seen waaye soxla ko. L'objectif fu Mboup dina def de telle sorte que day gën a fës. Fu mu koy jaare ci influenceurs yi, teg ay pas suba ngir couverture. Fi ñu toll ni ku ñëwul jàppale ko danaan dangaa nangam, mooy li mu wax Lamine Niass, xam nga, comprendre. Après day am ñaar entre doole poos ak li nga xam ne mooy li yenu maanaa. Mais man bu ma nekkee ne Pastef moo nekk influenceur, man benn maanaam visibilité bi jamono gi ñu toll nii. Du ma dugg ci réewu Mbuub, boo ko xamee boo ko xamul. Mbuub mairie bi la soxlawaat, te nu mu mën a jaaree ba nekk victime pour nekk pour jël mairie bi dina ko def.
Dina ko def.
Ñeew ne ko mairie bi la ñuy soxla. Moo tax sëriñ bu foog na ne suba ku teg sa xeeru, maanaam brique sax boo ko tegee ca Kaolack.
Oui, da nga kaa jëmale wala da nga ko fa jëlee.
Nga ne da ngay tabax jumaa sax, danaa la da ngay politique. Moom wujju moom bëgg ko am, foog nit yi xam ko. Sëriñ bëggul am wujju. Loo wax mu ne la non, protocole bi nii la waroon demee, sama mi sa man maa war a ñëw, maire bi bu ñëwulee lii warul am, non maire bi li ngeen war a njëkk invité, wala mu ne la non cortège bi bu am maire bi moo war a def nangam. Yooyu yëpp Mbuub si leen rek la ne nan lay teewee maire moom visibilité taxe fës. Li mooy li am. Ñee nag dañ ne ko sa poos fii nga toog laa bëgg. Mbuub ne leen nag maa ne woon benn laay mos, mënatumaa mos, damay amaat. Gars yi ne ko ah jàmbaar, xool la def lii moo andi cool yi. Ñee nañu xool waa Pastef. Nañu am fulay matukaay yëpp di xool Serigne Mbuub, di xool fauteuil bi, te naan ko sa fauteuil bi la ñu soxla, buñ ko ko nëbb.
Ne ko jàkka.
Waaw.
Fixé ko.
Waaw. Moo tax jamono gi Kaolack dina neex ci lool.
Waaw, Kaolack kay instant bi neex na.
Mbuub dina politique ba politique fu dara amul. Ñeew dina ne ko ki ñu àndal ko ànd ak moom lu la neex laaj.
Di waa Pastef.
Day yàgg rek di nga dégg Mbuub mu ne la non, Ousmane Sonko du lii laa waxante woon ak yow. Parce que moom du moom ak Fadilou, du moom ak ñii. Neexal moom dina am, dina neexal Ousmane, tuddee ko nangam, def nangam, def nangam. Waaye bu ñu xamee ni yii yëpp jàllul, di nga dégg Mbuub ne Ousmane man ak moom bi ñuy seq waxtaan bi ñuy jëf du lii la ñu waxante woon.
Daal leneen la ñu seqoon.
Mbuub fauteuil bee.
Waaw.
La waa ji waxoon ne waa Mbuub looy def nii, ah Mbuub bul ma buuxaat. Mbuub fi ñu toll nii ku ko buux la bëggul.
Kon nañ ko fa bàyyi nag boo kenn
Ah Mbuub fi ñu toll nii danaa ko Fadilu looy def nii, ah Fadilu bul ma buuxaat.
Bu ko kenn buux kon.
Ah déet nag, fauteuil bi moom foo xëccoo am nag. Waaw. Coo lii am Cees yëpp, Kaolack li ngay dégg yëpp coowal lenn la, fauteuil bi. Moo ne woon day mos dem, nee na moom fi ñu toll nii daa bëgg a mos toog, ñeneen ñi nag nee neen ko mos dem, moom loolu moo waral coole.
Dafa bëgg a ñamaat rek parce que comme benn mandat la am, moom daa bëgg a toogaat foofu amaat beneen mandat, bu ko defee mën a doxal bu baax a baax a baax.
Café bi jeex na, kii Awa jaay na ma maa ngi.